Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ziyaara Cheikh Siraji Diin ibn Cheikh Ibrahim Niass ak mbooleem muxaddam yi fi teew yépp ak shurafaawo yi. Wax ji mënoon naa bañ a agsi ci man, ndax ñi wax ñëpp lenn rek lañ wax, mooy lan? Mooy Baay. Man nag samay wax, wax dëgg Yàlla, duma ci seet kum neex ak kum naqadi, ndax man dama tinkeeku. Ñun Baay lañ bëgg, Baay mooy suñ sëriñ. Su fekkee Baay lañ bëgg, du lu ñuy wax ni rek ci ngelaw li di koy sànni, dañ ko war a wane ci suñuy jëf. Ndax kenn ku nekk ci ñun, buñ dinee li Baay nekk ci yow, doo doon dara, kum mën a doon, xataa doomam yi sax. Kon su fekkee ne ñun Baay moom lañ am, ba si juddoom di 15 fan ci rajab, Baay ooñu ci yonent bi. Tey boo seetloo mazahir yi feeñ ci sama bopp laa koy commencé, da ngay gis ne njaboot ak sëñ Daam seen ziyaare Baay rek leen itteel, njaboot ak imaam Asan seen ziyaare Baay leen itteel, njaboot ak sëñ Maahil Xalifa seen ziyaare Baay leen itteel. Léegi Baay anamu moom? Xoolal rek fan yi ci stati yi, ziyaare sëñ Daam, ziyaare sëñ Aaxibu, ziyaare sëñ imaam Asan, ana Baay? Médiatisé wuñ ko sax, doo ko gis ci TikTok, doo ko gis ci fenn. Te ñooñ buñ nekkee dara Baay tax. Ku dul Baay rek doo dara. Gàmmu Tayba du lu ñuy wax nii rek. Yéen muqaddam yi am ngeen ci responsabilité bu rëy rëy rëy, ni ngeen di dundalee seen gàmmu yi, di invité nit ñi, di ñëw Medina, di sol seen oto yi, di dugg ci kër yi pour taalibe yi feesal leen seen gàmmu yi. Na ngeen delloo Baay njukkal. Barki démb rek lañ fi def gàmmu gu xam ne àdduna bi yëpp a teew, ndax sulusam dana teew ci Tayba. Nañ waxante dëgg te bàyyi jayante yi. Sëriñ Maahi am na loo xam ne du ko wax ba ilaa yawmi diin. Ñun ñii ñoo ko war a wax, ñun njaboot gi. Te gis nga yëf yi fii yëg ku nekk ñi ngi lay jox ngay wax bayti yi nangam ak nangam. Nañ fexe taalibe yi di teew ci Baay, loolu moo am solo. Taalibe yi tamit ñu seet muqaddam bi ci gën a góorgóorlu. Waxuma ne moom rek a góorgóorlu de, ñëpp a ngi góorgóorlu, waaye Sang Njaay kuñ war a décorer la. Gis nga, man waxuma ko ngir ut addiyaam, jël saam mosuma cee teew, waaye damay wax dëgg. Ndax Dakar gii koo xam ne daf fee nekk di ommat taalibe yi ñuy wax ci bayti Baay yi, ki nga xam ne du taalibe sax bëgg naa nekk taalibe pour mokkal bayti yooyu. Ndax Baay indiwul dara la dul xam Yàlla. Yonentu bee fi nekkoon indi sharia, Cheikh Tidiane indi tariqa. Léegi faydu am na ci ñoo xam ne ba léegi xamuñ lan mooy faydu. Kon kooku mi ngi ci lef woowu di liggéey la faydu. Su fekkee ne am na ay rëcc rëcc yu muy def tamit, ku nekk na ko nangul ne ñu bëri ñu ngi ommate ngir moom li muy oote faydu. Ñun nag suñ problème mooy dañuy fekk koo xam ne dafay liggéeyal Cheikh Ibrahim, mën naa am dana am ay zallat yu tuuti, zallat li baadi minhumul aqdaamu fal tasmahan lahum fa fikaamu. Baay waxoon na ko. Ku mel ni Aziz Ndiaye, ku mel ni ñeneen demat waman laffa liffahum. Cheikh Siraji Din, yow yaa yore comité boobu, nga encouragé leen ci bési Tayba, xalifa bi décoré ko, wane ne kii sama liggéey rafetlu naa ko. Noonu la Baye daan def. Ansaaru Din loolu rek moo tax Baye taxawal ko. Waaye lu bëree bëri fi mu nekk nii ñun ñu ngi koy sàggane. Am na ñoo xam ne ci suñ méthode la ñuy jëlee li ñuy def ba bëgg ñoo raw. Lépp loo fi gis nit di koy taxawal fii ci Sénégal, bàyyee ko njëkkee, bind ko, wax ko. O Barham Diop muy shaab bu tuuti ci kanam ay muqaddam, mu jox ko rajo na ko waxal nii laa bëgg ñu tëralee, nii laa bëggee nangam. Alaaji Abdoulaye ngi taxaw, doomam la, ñeneen ñaa ngi taxaw, waaye dafa jox Barham Diop. Kon ñun nañ góorgóorlu bu baax, xam ne responsabilité bu rëy lañ am. Ñi ñu jiitu woon def nañ fi jëf ju baax ba dem bàyyi ñu fi. Kon yëf yi buñ ko foyee, buñ ko def ay folklore, buñ ko def ne sama jotaay wala sama jotaay sëriñ moo war a ëpp beneen jotaay, déedéet, ba mu fàtte bàyyi, loolu warta am. Tañ xàmmee doomi baay yii, kii exemple la, jayuma ko, sama morom la, maa ko mag sax, ñoo nekkoon Qahira di jàng.
Waaye lii muy def nii du dara lu dul bëgg mission yi baayam bi jëm ci kanam, ndax mi ngi futteeku toog Dakar. Man xam naa ndax dama koy conseil ci yu bëri. Bu yàggul rek laa ko oo wax ak moom ci affaire Taïba gii. Ma ne ko yow doo porte parole, jiite luñ la ci liggéey bii, kan moo la jox sañ-sañ ba ngay toxal Taïba gi? Man maa ko wax, mi ngi nii, sama baay la, waaye dafa wàccee boppam ba ma mën a wax ak moom. Mu ne ma nangam ak nangam, ma ne ko leeral ko, ndax gis nga pays bii dafa jafe. Boo gisee Bachir di wax ne daf daan liggéey yëngatoom xaalam, yëf yi dafa dem ba fi mu nekk nii noppi sax moo gën wax, ndax yii xew ci yëf yi kenn mënu koo wax. Te Sëriñ Maahi nit ku lewet la, du jàjj doomam wala taalibeem wala muqaddamam. Ku ñëw boo ñëwee loo bëgg rek daf lay wax ne la baax na, bismillah, loo wax mu ne bismillah. Moustapha ngi nii toog, bu yàgg ci gannaaw daf ma oo Moustapha ne ko Moustapha mu sëñ daam damaa bëggoon mu dem barab sàngam firi alquran. Ma ne ko man mënumaa firi alquran, musuma firi. Loolu dafay tajdi doomam rek, wane ne ñun lef yii mu nekk nii maa ngi ci nekk, gisaguma sama benn doom mu nekk ci lu dul Maam Alaaji Muntaxa. Kon góorgóorlu leen ci lef yi ngeen jëm cee ne. Koroog bés boobu laa jënd Mouhamadou Li Cheikh Abdullahi tafsiram boobu di koy liir ba léegi. Gannaaw sëñ bi nee na mi ngi xaatir ne yow mën ngaa nangam, ma ne ko Moustapha wax dëgg yàlla mënuma ko, na seet keneen wala mu oo Maam Alaaji Muntaxa. Kon sëriñ boobu wax dëgg yàlla war nañ koo góorgóorlu dimbale ko. Bu fekkee fii lañ oote ne waajal Taïba, ku nekk ci ñun lim am ci taalibe ñu toog gis fii vide, kenn toogut, am na ñoo xam ne yàkkamti nañ ba dem. Kon yow su fekkee bàyyi nga bëgg, xalaataat sa bopp, nañ góorgóorlu jox bàyyi xaqam. Ñun bàyyi lañ am, delloo bàyyi xaqam nag mooy ba si juddoom ñun laajuñ leen xaalis, laajuñ leen li ñuy def ci yëf yi. Liñ leen raar rek mooy ñëwul leen fekkeli si bàyyi. Fekkeli si bàyyi boobu nag fekkele sa bopp la. Yàlla nañu yàlla dimbale. Xalifa bi joxe na ay kàddu, Moustapha la ko jox, mu baax rek jox ma ko. Waaye wax dëgg yàlla sëriñ bi mi ngi gërëm Cheikh Siraji Diin. Loolu la ma sëriñ bi teg si léegi ci sama message, ne rakkam la, taalibeem la, doomam la. Lii nag jiituwut ci sëñ Maahi. Bi sëñ daam toogee dafa jugee Amérique ñëw di gardi buntam, sëñ Cheikh jot mu ñëw di gardi buntam. Ñun ñii di ay shabab, te Moustapha Mahi, Zeyn Abidin, Cheikh Tidiane xam nañ li may wax. Gis nga Medina bu ñu fay def dara sax muy liggéeyu hôpital bi, ku nekk da ngay ne kañ la ñuy commencé, waaye Siraaj dafay ñëw rek jël quatre plans rek dóor mu daanu. Noonu la tajee néeg Cheikh Mourtada mii bi ñuy liggéey maktabi baay bi, ndax dafay wax rek ne bu ñu fiy xaar wala ñu def naam, bu ko defee Medina yëpp jàpp Siraaj di koy sikk. Waaye wax dëgg yàlla kuñ war a delloo njukkal la. Te yéen taalibe mi ngi Dakar ànd ak yéen di nosewu, ànd leen ak moom ngeen liggéey, ndax li muy liggéey liggéey lu ko boppam. Bu ko neexoon ngeen dajale mu jël yëpp def ci poosam. Waaye man de wallahi mën naa waat ci alquran ne ñemewut a lekk alali Cheikh Ibrahim Niass. Mi ngi dimbale sëriñ bi, mi ngi nekk bëkk néegam. Suñ demee Nigéria mooy taxaw ci bunt bi, fu sëriñ bi mën a dem rek. Te bu ko neexoon mu ne sëriñ bi ki ko jur moo ma jur, waaye dafa simmeeku wane ne man taalibi Cheikh Ibrahim la. Kon yéen dimbale leen ko ci daawa bi, ndax tey lii mu organisé nii daf koo def pour yóbbu ko Taïba. Gannaaw Taïba la ko yóbbu nag, ngel la, waaye gannaaw sëriñ bi jox na ko ndigal ne ko ooteel pour taalibe yi ñëw Taïba, yéen encouragé ci loolu ba taalibe yépp bu bés baa sëriñ bi ne ah kon Siraaj de ndigal li ma ko joxoon gis naa ko. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Amin rakkam, yal na yàlla guddal fanam. Di ñaanal sëriñ Maahi mii nga xam ne en bi diis na lool, nañ koy sakkanal, mag la, jaawaza sinni Cheikh Ibrahim bu yàgg. Su fekkee ne dañ koo topp ci lim bëgg rek, sëriñ bi ñëwal, damaa am jotaay, sëriñ bi ñëwal. Te sëriñ bi moom bu amee jotaay yow doo ñëw. Sang Njaay dafa maa frappé ci yu bëri, uute nañ ci tuuti, waaye moom laa gis ci muqaddam bu yu mag. Waxuma Cheikh Aziz, kooku moom kër Cheikh Mouhamad Nazir la bokk, waaye luñ oote ci Medina kenn du ko fa jiitu. Noonu lay taalibe di def. Soo su sëriñ bu la ñëwalee yow tamit bu xewlee demal ko. Suñ ko defee rek yëf yi kii. Ñi ngi encouragé ñëpp, di gërëm suñ yaay yaa nen ne, ndax jigéen ju baax la, mi ngi xidma ci baay. Ziyaare baay bii bu imam Cheikh tegee 500 5 millions 500 mille, mu teg 5 millions ne imam dooma ëppale. Kon jigéen juñ war a encouragé la. Ñu ngi ñaan yàlla. Wax nag dafa jafe léegi, booy wax nit ñi dañuy foog ne da ngay wax ngir ut alal.
Man Yàlla defal na ma sutura, du ma sama taalibe yi ma yar sax, du ma wax sama taalibe yi, waaye du ma sàkk ci ñoom sax alal ju may laaj ci ñoom. Li may wax dama ko wax mu wir ci man. Ñii dañ leen war a delloo njukkal. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp lu fi sawaab Yàlla nañu ko Yàlla boole. Moustapha Mouhamadul Mahi bu waxoon waxam jee gën a jotal, ndax man sama wax léeg-léeg ma wax loo xam ne duhut noonu, waaye ñu ngi gërëm suñ mag yi yëpp, Oustaz Konté, Baye Niass, Ben Jaloum, Mouhamad Thiam ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi fi te gisuñ leen. Nii rek la yéen yéenay ay mag, encouragé leen Siraaj, encouragé leen ñeneen ñi ci nekk. Su ngeen ko defee rek ndam dana am, tañ bàyyi di boddante. Ku xewle rek ñun ñëpp nañ dem teew wane ne lii mooy doole Cheikh Ibrahim Niass. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu jàng fatiha benn yoon, ñetti salaatul fatihi, jox ko bàyyi addiya, Yàlla faj suñu aajo ci yëpp zahiran ak batinan. Bismillah. Auzu billahi min shaitan rajim. Bismillah rahman rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ما شاء الله.